Xibaaru tàggat yaram, Ibou Diouf, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Ibou Kane.
Mu mel ne coow la ca diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire ba léegi dakkagul.
Waaw, mën nañ ne jeexagul, Ibou Kane, ndaxte Fédération sénégalaise de football dafa fas yéene rek yóbbu ci yoon ana xam muy plainte contre X. Naka noonu itam fas nañu yéene rek bind Fédération ivoirienne de football ak waa CAF ngir jéggulu leen rek ci ñaawteef yi ñu nemeekoon foofe ca stade Léopold Sédar Senghor. Kii di njiitu Fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor doog janoog tey rek ak taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Jël nañu matukaayu yónnee bataaxal ñi nga xam ne mooy suñu mbokki fédération ivoirienne pour jéggalu leen ci li fi am, massawu leen, wax leen ne ñu ngi koy ñaawlu, du ganale bi ñu leen bëggoon jox, parce que ba bi ñuy egg ci match bi foofu def naa lépp dafa jaaroon ñoom seen bopp ñu rafetlu ko. Dinañu bind CAF tamit pour wax leen mbir mi nu mu demee, jéggalu, te am nañu yaakaar loolu bu ñu ko defee xëj na dina tax daan bi woyof. Comportement yi ñu gis muy ci cortège bi bi ñuy ñëw stade ak li xew biir stade, ñun fédération bu weesoo li nga xam ne dinañ ko jébbal suñu kilifa yi, duñ ci yem, parce que gis nañu dem ba ñu dem ba xaañ ki nga xam ne mooy jëwriñ bu ñu jox wàllu sport. Def naa loolu lu graaw la, ñu koy ñaawlu fu mu gën a mën a yem, parce que defe naa bu ñu demee ba tollu respecté tuñu sax institution yi, respecté wuñu tamit autorités yi, defe naa jot na ñun ñu jëpp ñu jóg manko xeex ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a yàq suñu dëkk. Donc moo tax ñu ne ñun bu weesoo maanaam li ñuy saisir autorités yi, ñun dañuy def suñu plainte bopp, jël avocat pour mu toppal ñu mbir mi ba fu mu mën a yem.
Dañuy desandi rek ci jongante boobu Sénégal Côte d'Ivoire. Ñu bëri nag gis ne portrait robot bi ñu yëkkati jamono yi xaw a niroog rek international sénégalais bi di El Hadji Ousseynou Diouf. Naka noonu nag ancien capitaine boobu nag àdduna rek jëmale ci xew-xew boobu, mu naan mu gis ne rek li ñu koy tuumaal te du moom, li war ñi nga xamante ne ñoo yor footballu Sénégal jamono yi xam nañ ko te loolu la ñu war a def. Ñu teewlu El Hadji Ousseynou Diouf.
Gëm match bi jeexoon na depuis Côte d'Ivoire, 4-2 yi la match bi jeexe woon. Fii ku taxawoon ne dañuy gagné da ngay wax lu la neex rek wala ngay sël mu jëmale kaw. Match bi jeexoon na depuis Côte d'Ivoire, c'était fini. Bu fekkoon sénégalais yi gëm nañu tey jii lu ñu wax ne El Hadj Diouf moom moo yàq, moo téye bis bi, El Hadj Diouf moo def lii, moo def la. Mais loolu man bu ma amee power bu mel noonu wala ma am doole bu mel noonu, suba ma dem déposer. Déggoo li mu la wax, bàyyi ma ko ne ba pare. Su ma amee doole bu mel noonu, su ma amee power bu mel noonu, suba man ma dem postuler wu nekk président de la République. Ah, du ma yàq. Wóor na Serigne Touba mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, du ma yàq te du ma yàqale.
Waaw, loolu nag di ngeen ko mën a seetaan ci seen émission jongante rek ak ki nga xamante ne mooy Lamine Samba. Ci lu des aju rek ci match boobu Sénégal Côte d'Ivoire nag, doomu Sénégal yu bëri addu itam jëmale ci xew-xew boobu, ñu joxe ci seen xalaat rek, ñu seetaan micro trottoir bi.
Ndax day daw responsabilité am parce que dafa jàpp ni instant bii nii dafa bëgg a sauver peau quoi, man loolu laa gis quoi.
Ndax échec bi dafa am lu laxasu ci ginnaaw mbaxam wala échec bi c'est purement sportif? Yoon la pour fédération def ay enquête am pour xam lan moo nekk à l'origine de ces événements là.
Du leen lu dul jéem a daw ses responsabilités. Actuellement nii, comme que échec am na, li ñu waroon a def mooy xool fan la échec bi, lan moo ko indi ak nan la ñuy def pour génn si loolu. Mais actuellement nii li muy def ne dañuy porter plainte, match bi loolu noonu ñu def ba ñu dóor ñu, du porter plainte moo si war a, moom la ñu war a def pour génn si. Kon pour man dañoo war a xool lan moo tax ñu perte match bi ak ñan ak lan la ñu war a def pour defaraat équipe bi.
Ñoom ñoo couvrir football bi et puis ñoom ñoo yor wàllu gestion beeg affaire de sécurité beeg. Et gisoon nañ débordement yi am aussi, xam nga sécurité bi taxawul woon carrément pour mën a gérer situation bu demee noonu. Fédération waroon nañ xalaat loolu depuis avant le match, mais malheureusement ils ont failli à leur mission quoi.
Ni lii am na pare. Affaire bi nga porte plainte contre X di ko jiiñ kii, maa nga koy taxal keneen. Moi je crois que loolu di la nga xam ni moom mooy régler problème football sénégalais. Lii am na pare. Lii am mooy ñoom nañu ne nit ñi toog ñu waxtaan, parce que ñoom dañu gëmloon nit ñi ni match bi dañ koy gagné ala kulli alin. Defuñu ci benn kii boo xam ne nit ñi dinañ xalaat ni sax ni match bi mën nga koo ñàkk. Côte d'Ivoire du n'importe quelle équipe, donc dañu waroon gëmloon nit ñi ni match bi mën nañ ko gagné comme mën nañ ko perte. Psychologiquement nit ñi pare ko, mais psychologiquement dañu gëmloon nit ñi ni match bi gagné ko rek la ñuy def. Donc loolu je crois moo indi incident yi am lépp. Léegi nag li am am na pare. Li ñuy def mooy nañu toog ñu discuter, te ñoom bu ñu mënut a yor football bi ñu démissionné jox ñeneen ñu mën.
Jamono yi nag dafa mel ni football moo xew, ñu desandi rek ci loolu di xamle ne nag ki nga xamante ne mooy Joseph Koto di entraîneur équipe nationale bu Sénégal nag talaata ji dina xam rek naka lay tëddee. Loole nag gannaaw ba ñuy xaar li nga xamante ne rek mooy décision bi nga xamante ne mooy direction technique nationale rek joxe na rapport am. Dañuy desandi rek ci wàllu football, wax ci CAF ne nag moom déggal na rek li nga xamante ne mooy victoire Côte d'Ivoire ci kaw Sénégal. Gannaaw ba match boobu yeggule rek, ñoom nag ñu gis ne dañu sukkandiku rek ci article 16 paragraphe 20. CAF nag di yegle itam ne fii ak ay fan yu néew rek dinañ addu itam jëmale ci ana yan daan rek la ñu teg équipe nationale bu Sénégal. Ibou Kane, xanaa rek ñu wax ne éliminatoire comptant pour Euro bi ñu dëgmal, France Espagne jamono yi football nañ 22 minute, ndam demagul, ndam dikkul.
Ndam demul, ndam dikkul. Ibou Diouf, jërë ngeen jëf. Xibaaru 7 waxtu yi la woon ci seen Télévision Futurs Médias. 20h Khalifa Jaxate ngeen di àndal ak xibaaru nasaraan. Dig daje ëllëg bu neexee Yàlla. Jërë ngeen jëf.